Mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, Serigne Cheikh Diop Makhtar, daayira Miftahul Muna, muy sëti Serigne Makhtar, ñoo lay ziyaar di la ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xamee ne amuñu fii ci Daara Xudoos lu ko gën a rëy, ndax toll gim tollu ci pas-pas ak ndigal ci Sëriñ Makhtar. Ginnaaw bañ la ziyaaree, di la ziyaare sa mbooram rakk yi nga àndal yëpp, te buñ ci tuddee Baay Sëriñ Diop Makhtar di sa jëwriñ rek mu yóbbaale ñëpp, di ziyaare mbokk taalibe yi nga xamee ne ñoo ko Sëñ Makhtar ñoo àndoon liggéey bu seeni waajur ba ak ci seen njaboot ba ci seeni sët ànd ko nun. Ku lim doo mën a matal, waaye bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi lay ziyaar di la ndokkeel ci bis bi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala jataay bii nga tooge mu yàgg lool, nga ànd ko say rakk ba lépp loo yéenee liggéeyal Sëñ Maxtaar nga am ca lu ko sa njort, ñu ànd ko yow. Ñu ngi lay ziyaar, di ziyaar mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ak képp ku fi nekk. Di la yëgal ne daayira Miftaaxul Muna di sët Sëriñ Maxtaar yi ba ñu sosee lii yàgg na, waaye ñu ngi ko gën a feddalee ci jamono yi nga xamee ne Sëriñ Amdi mi ngi nekk xalifa Sëriñ Maxtaar, yal na Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal. Mu jox nu tudd yi ñu tudd ko def Miftaaxul Muna, ñu ànd ko moom ba sunu borom indi coobareem, ñu wàññi ko feddliwaat sunu laxasaay ànd ko yow mii ci ñaan Yàlla mu yàgg lool ak say rakk. Di fas yéene wax ji lu mu bari, waaye la ca gën a gàtt, la ca gën a rëy, gën ca yitteel taalibe gi ñu xamoon Sëñ Maxtaar, ñu dund loola bañ ko wàcc. Kon daal ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu tënku ci taalibe, ndax Sëñ Maxtaar wax naa ko waxate ko, su amoon siaar li arab di tudde siaar mi mandarga muñ koy xàmmee ci biir kër sëñ Moustapha, dañ ñaan ak taalibe la. Moom lañ xam ci moom, moom la dund ak ñun. Kenn ku nekk loo noo nekk ndaw ndaw ak loo nekk gone gone, dund nga ak moom wan la taalibe goo xam ne nii bala ab dar sa war nga koo mokkal. Kon loola ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu tënku ci loole bañ koo génn. Am am bi ak barke beeg wërsëg bi lu mu bari bari bari, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal bañ ñoo indil mbewte, bañ a génn ak taalibe. Gudd gàtt mooy loolu, mooy liñ bëgg tënku ci àndandoo fas yéene liggéeyal Sëñ Maxtaar. Te ñu ngi lay ñaan nga ñaanal sa borom ñu bañ ñoo séen ci loo xam ne kuñ tudd di tudd Sëñ Maxtaar bu ñu ci seenee xeeb indi ak xeebeel. Fas yéene béréb bii nga xamee ne moom la amoon mu gën a rëy ci moom, nga ñaanal ba lañ ci yéene ak lañ ci bëgg ñu am ko ci ànd ko yow. Kon ziyaare bi niñ ma ko waxe woon xëy na lot naa ci wax ko ndax coono yi ak li wàcc ci man léegi, waaye nun daal ñu ngi lay ñaanal yàgg say rakk bàyyi sëriñ mii nga xamee ne mat na la sëkk jëwriñ, yàgg jiite liggéey bi, nga yàgg ko jox ndigal mu yàgg ñu wàcc suñun, ñu yàgg ko ànd yow, yàgg ko jëf. Ndax wóor nañu ne bu mu yàggee suñ kanam nga ànd ak yow ak say rakk yëpp lañ bëgg daañ ko am. Ndax kenn du leen xool di xam Sëñ Maxtaar ci doxinu taalibe ci newu leen. Bu doon luñ nàmpaltal ni nàmpatal ni leen ba ngeen regg, kon loolu ngeen bëgg su ngeen sol ñu ko ñun sët yi ba duñ génn loolu. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan suñu borom yàggale fi ak say rak ba li nga léegi yéen a liggéey lépp nga am ci lu ko su njort ñu ànd ko yow. Xam naa wax ji moom mënut a bari ndax damaa xaw a coono bi xaw a kii, waaye maa ngi sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di fas yéene nag nga ñaanal ñu bu sunu borom may ñu wër ak wërsëgu yaatu buñ liggéeyal Sëñ Maxtaar, ndax moom rek moo nekk suñu xel ak suñu xol. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala raufi rahim. Barakatu Cheikh al Xadim, barke Cheikh Moustapha al Karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Cheikh, noo ngi lay ziyaare bu baax, di fasoo tam jëfe ndigal li. Waaw, li ñuy def nii, ndigal li fasoo ko jëfe, waaye nag nu ci jiital di ñaan sunu borom ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim, jataay bi yal na yàgg ak képp koo ko àndal, te léppit yal na ko sëriñ bi nangu ca nangu yi gën a kawe ca yam daan nangu, na ci jataay bii bokk ak yi ci toppaat ak yi ko jiitu yëpp ci barkeem. Ah, lii ngeen def nag lu am solo la, mooy ziar. Ziar bari na lu mën a may lool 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 lool, ndax sëriñ bi ci boppam day am na ñu ko mos a ziyaare ci njaareem, ba ni yeggalee mu am lu mu bind jox leen. Loolu mu bind daf caa wax ne leen def ngeen lu ko mat, waaye nag na ngeen xam ne siyaare bi fàggul nañ leen ci, des na leen dimbali ba ngeen di dimbalee. Waaw, ñaar yooyu da koy sabab siyaar. Man ma yëg yéen kon siyaar day sabab loolu, da nga ci jële wala ndimbal loo xam ne yow sa bopp da ngay dimbalee. Waaw, des na leen dimbali ba ngeen di dimbalee. Sarsaara geet la mu ci wax, ñun ñëpp xam nañ ko. Innal lasina ila sarsaara xat xasado siyaarati faaruxu daarin aw sara. Loola yëmul sarsaara de, loolu ku sëñ Tuubaa ko xam ne sëñ Baara mooy waajuru waajuram moo ko wax, nee na nañ xam ne siyaarati yi googee yëmul sarsaara ba faw la. Ku ca laaloon rek, ku laaloon ci sëriñ bi rek ba faw loo ñooñu la day topp loola siyaarati ja. Kon foofu waaye defee siyaar rek na nga xam ne siyaare boobu dugg na ca boobee. Kon nag la ca ëpp solo nag mooy ni ko sëñ bi waxee léegi rek, mooy dolliwaat pas-pas yi, dolliwaat positif yi, te xam ne koo xam ne ndab lañ la sédd, ka nga xam ne moo yore kuddu ga te war a séddale te am lu ñuy séddale, moo la tibbal, war ngaa téye ndab loolee bu baax a baax. Te loola moo nekk fii. Waaw, bila sakkin, bila sakkin. Waaw, loolu moo fi ne ndab li kii tibbaate nga xam ne moo yor kuddu gi te ndabam la ca nekk rek am solo, ndab li nekk fii moo ko fi def. Kon nag lii ngeen def mooy téye gu wér. Kon na ngeen ko téyewaat bu baax a baax a baax a baax. Sun maam ji tedd jooji di sun waajur yi ngeen tudd léegi di Sëriñ Maxtaar it, ah, alhamdulillahi rabbil alamin daal. Loolu daal foofu daal laa mën a yem, du moom ñëmu maa wax lépp, mun maa wax lépp, waaye daal alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag nan santaat Yàlla bu baax te téyewaat mbir yi bu baax. Téye gi nag mooy feddewaat laxasaay yi rek. Waaw, feddewaat laxasaay yi rek kese, taxaw temm rek ci farlu ak dogu ak pas-pas. Waaw, farlu ak dogu ak pas-pas rek, pas-pas yu wóor ak dogu bu wóor ak farlu gu wóor nag. Farlu gi nag weesuwut sàmm ak ñoŋal. Sàmm gi mooy liñ fi bay nga fexe ba dara du ko ruur. Ñoŋal gi it mooy fexe ba yokk ko nag ba ku xamoon démb bu ñëwee xam ne ah, li fi nekkoon na ngi fi de, waaye am na lu ci yokk de. Waaw, loolu nag mooy dëgg-dëgg pas-pas yi ak dog gi nag. Waaw, sàmm ko ba dara du sikk, waaye nag dolli ko nag ba ku xam démb bu ñëwee xam ne yëf yi yokkuwaat na. Kon nag jërë ngeen jëf. Kaddu yi damay bañ mu gudde, waaye sun xol sedd na guy. Danoo amoon nag pas-pas ak ñaan sun borom bi ñu koy dégg ci communiqué yi fekk ziar bi, ndax xam naan bar bi ak siyaar la ca nekk. Kon nag ci barke ku tedd ki ñu koy defal, Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne moo waxoon ne loxo bii di tuuti na, waaye na ngeen xam ne ñemewoo bor waaye damaa am pay. Waaw, ñemewun bor waaye danoo am pay. Waaw, ko am pay nag te ñemewut bor, kooku ku lëggeel sa xel war naa dal. Te daana wax ay mag ñoo xam ne wax ne leen na seen xel dal bu baax a baax ba leen sun borom boole ak nun, ndax yëngu mënta ñàkk. Bu ngeen nekkul fii nekk ci leneen, waaye fii di lu fi waay dénkaat des na la ko delloo, te bu boobaa saxul dana sedd guy. Loolu Cheikh Moussa moo ko daa wax. Waaw, luñ fi dénkaane des na ko ñoŋal, des na ko sàmm, te des na ko delloo, te boobaa saxul dana sedd guy. Kon nag tawfeex jooju mooy li am solo. Kon nag boolewaat xel yi, boolewaat xol yi, taxawaat dëgg-dëgg. Jamono nag fii ne yàqu na, jaxasoo na. Waaw, yi réerale ak yi gëlëmale ak yi tax a li tubaab di wax dérapage, jàdd yoon wi dafa bari. Te ñooñu nag ñi gën a soxla nag, ñi gën a soxla dëgg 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 mooy ñi nekk ci dara. Ñooñu lañ gën a soxla fii àddina toll, ñooñu lañ gën a soxla pour bàyyi loo leen liñ nekkoon. Waaye li ngeen def nag mooy dëgg dëgg mbir mi nag, téye ko bu baax rek. Waaw, ne ko dan di ko xool, di ko dund, di ca nekk saa su ne, te joo ci njaboot gi. Waaw, njaboot gépp nañ leen joo ci loolu. Waaw, te taxaw ci tem. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi, sëñ Cheikh, yàlla na jotaay bi yàgg ci barkeb sëñ Touba. Waaw, yàgg sa rek yii Ak sa sët yi ak sa taalibe yi ak sopp yi ci barkeb Sëriñ Maxtaar, barkeb Sëriñ Maxtaar. Yàlla na fi sa borom dolli ay xéwal ak kattan. Waaw, ban dema dema dem ba donga yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk rek ak sët yi, lu ci waay yéene liggéey ci dëkk bi, ci barab bi, yéene ko liggéeyal sunu maam waajuru tedd woowee, sa borom def leen tawfeex ju kaw jooje ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim. Maa ngi tuub baax ndax day ndigal rek, waaye kon daan weesu foofu. Jërëjëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jël nag nuyoo bi ci Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Makhtar, ni ñu ko waxee léegi, moom ak njaboot gi mu seqal Serigne Makhtar ñëpp. Te bu ñu ko waxee, yéen a ngi ci biir, Taalib yi ñu ngi ci biir, wëllëre yi ak soppi yi yëpp ñu ngi ci biir. Ñu ngi jël kàddu gi itam ci ndigalam, muy kàddu yi yu dellu siwaat ci yéen, di kàddu yi cant. Di nuyu itam bu baax Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou, xam ne moom diggante waajuram Baye Bassirou Lo ak Baye Matar benn la ñu woon, du ñu woon ñaar, kenn la ñu woon. Nuyu soxna Nafi, Yàlla itam tawfeexe la nu mu Yàlla dogal mu fekkee ci siyaare bi, loolu itam ñu di ko ci sant bu baax. Di jiital nag ci sunuy cant sunu borom, moom mi nga xam ne moo nu may bis bii ni ngeen si daaw nu fekke woon ko, ren itam mu may nu nu fekkewaat ko. Mu ko ci sant ci loolu, di ko ñaan itam nu fekk ko ni ngeen si déwén te rafet aw fekkin ak ayat yu baree bari ci kanam. Di siyaare bu baax nag ñi nga xam ne ñooy sunu wasila, di kilifa yi nga xam ne ñoom lañ séqal njaboot gi, dañu nekk sunu kanam, bokk itam bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Di siyaare bu baax Sëriñ Ahmadul Mbacké, siyaare Sëriñ Cheikh Madina, siyaare Sëriñ Abdourahmane ak Sëriñ Moustapha am soxna, di siyaare bu baax Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mohamed Mbacké, xam ne sëriñ bi moo ko joxoon ndigalul muy ànd ak nun liggéey bi ba tax bis bi waxtu wu ñëwee mu yeble fi. Ñu leen di siyaare bu baax, di ñaan sunu borom wéral leen te yàggal leen fi. Di dellusiwaat nag ci Sëriñ Cheikh, dafa wax ne mi ngi leen di nuyu njabootu sët ci Sëriñ Maxtaar yi, ñu ko Cheikh waxe léegi, muy Miftaahul Muna. Xam ne loolu sunu mag moom la Yàlla dogal mu tuddee woon leen ko ginnaaw bi mu nekkee Sëriñ Maxtaar, moom ak njaboot gi ñëpp, ak Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Maxtaar ak ñi wàcc ñëpp, ñoo ngi ñaan sunu borom yokk seeni leer te taas suñu seeni barke. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen leeral itam moom fi mu nekk ak lim ñuy digal, te bu sañoon ci loola rek lay nekk, mooy ni ko Sëriñ Moustapha Bassirou Lo waxee léegi, te Seex itam junjoon ko ci ay kàddoom bi muy bëgg a jeexal, ne bu sañoon mu ñuy ñaan ba li ñuy xeeb, liñ doon gis ci sëñ Matar, ku ñuy tudd di tudd sëñ Matar, buñ la gisee ñu bañ am lenn lu ñuy xeebat te kooka. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla doolee dimbali ba Yàlla bu mu dal, bu mu dal suñ kenn. Waaye itam Sëriñ Cheikh nee na ginnaaw bi mu leen sante ci àndandoo bi ngeen ànd nekk benn te Yàlla rek tax, loolu mi ngi leen ci sant bu baax. Sunu xel dal na, sunu njort itam gën nañ koo rafetal. Li tax nu gën koo rafetal mooy liñ jàll ak ñin ko bokkaloon, te ki nu Yàlla booleel mu nga xam ne moom la sëriñ bi sancaloon fii, muy Sëriñ Maxtaar, duñ mën a wax ci moom lu bari, ndax nit bu fekkente ne li ëpp ci ñi jël kaddu, bu ñu jëlee kaddu am lu ñu la ca waxal, jërut nga di ca sori. Waaye xam naa li ñu gëm ci moom daal mooy lépp loo xam ne si waxoon nanu ko, lan ca gis, lan ca gisagul lan gën a gëm, lan gisagul lan gën a gëm ci moom. Loola nag dara mayu ko woon lu dul lii Sëriñ Moustapha Bassirou Lo wax rek, ak taalibe. Moom ak taalibe moo ko lu mas a am rek, ak taalibe moo ko gënaloon. Nettali na ma, nettali Sëriñ Cheikh, nettali ñu baree bari ci digganteem ak Sëriñ Modou Moustapha. Nee na musta wax, Sëñ Modou Moustapha musta wax ak moom lu mu ni ko wër rek ma naam. Loolu ñu xamoon Sëñ Modou Moustapha ñëpp, loolu sax daan jaaral ak ñu baree bari ba egg ci fas wi nga xam ne si ceebo mi mu tudde woon, ceebo mi nga xam ne Sëñ Modou Moustapha joxoon bi mu nekkee Kayal, Baye Bara Fall, Baye Amar Fall la ko Sëñ Modou Moustapha joxoon. Ba ma daal ne bi mu ko joxee fas wi, def ko ne ko: "Ndax xam nga Bara Fall?" Mu ne ko: "Bara Fall danaa ko xam, danaa ko xam," la ko wax. Bi mu jógee Kayal, Ñëw ba Mbàkke tase faak Baye Bara Fall ci bitigu naar, muy wëgg fas wi, Baye Bara Fall di xool fas wi, mi di xool fas wi, bi muy xool fas wi ne ko nag ndongali foo jëm, mu wax ko ne ko dañ maa yónni nay de ku ñuy wax sëñ Bara Fall, ba mu koy wax naan ko ndax boo ko gisee da nga ko xam ba Baye Matar ba muy yuuxu benn la. Waaye nag li foofu du jar sax di sori, yooyu yëpp jarul sori, waaye lii ëpp doole nga xam ne ñun moo ñuy jëriñ ak wilaaya li muy baax baax baax, ñun daal li ñuy jëriñ mooy topp ndigal, di ko dégg, di ko jëfe, fo mu ndigal yem nu yem fa te toppiwaat déglu déglu waat. Ñun daal looloo ñu ci jëriñ, looloo ñu ci jëriñ. Loolu itam nag mooy suñ ndomb ak tëkk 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 të ndomb ak tëkk të nga xam ne buñ ko diirub noo ngi ci dara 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 du nu mën a bàyyi ko fenn ba mënal nu dara. Wax ji du jar nuy bari, nan góorgóorlu baax, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Suñ borom mi nga xam ne ku mu aar nga aaru, Yàlla noonu boole ak yéen ak ñun ñëpp aar nu, yàggal kilifa yi ci suñ kanam, nu yàgg seen ginnaaw. Bis bii nu jublu nag nu bokk ko fonk, bokk ko fonk, xoolaat itam liñ ci fàttaliku. Sëriñ Modou Moussa mi nga xam ne moom lañ ci fàttaliku, ñu xool fi mu jaaroon bi mu wutoo Sëriñ Touba ba ni mu wàcce, ak lim ci def ak lim réalisé ak lim ñu dégg lépp, te teewul mu fexe ba def li ko sëriñ bi santoon. Sëriñ Cheikh ak ñi mu bokkaloon sëñ Modou Moussa ñëpp, kenn ku nekk ba nga fi toogee doon sëñ Modou Moussa, la nga doon def ak la nga doon daj ngir Yàlla bëgg a réussir sa mission ba nga nekkoon. Sëriñ Matar mi ñu sancaloon fii, ngeen seet li mu doon daj ba bis biñ ko noppee gisati la door a teggi ak laxasaayam bi ñu ñoo ko teggi bi mu ñëwee. Nan góor góorlu te way deng tey déglu ndigal, te bu ñu ko digalee nu def ko, te lu mu yàgg yàgg lu suñu yoon nekkul nu bañ caa nekk. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.